Xanaa sant Yàlla rek, kontaan bu baax a baax. Mobilisation bi moom, macha Allah. Waaw, Pikine daal wane na boppam. Donc Pikine vraiment, Pikine tey jii nii suñu xol dafa sedd. Pikine wane na boppam, Pikine wane na boppam bu baax a baax a baax a baax, wane na que Dakar demul bàyyi ko daal. Vraiment Pikine, waa Pikine yëpp génne nañu seen mobilisation. Bon, vraiment sama xol dafa sedd tey daal, surtout département commune Diamaguène Sicap Mbao, militant yëpp génne nañu daal gunge suñu présidente Awa Niang si conférence religieuse bi ñu doon def tey jii. Voilà, xanaa kontaan rek. Fu mu ne nii waa commune Diamaguène Sicap Mbao dañuy jàppalante rek. Donc ñun amuñu dara lu dul ñoom, amuñu dara lu dul militant yi. Lépp loo xam ne am nañ ko suba ngoon, ñun nag militant yi ñu ngi koy séddoo. Moo tax suñu leen ne ñu jóg rek, ñoom ñëpp dañuy jóg wane seen bopp. Waaw, xanaa wax rek ñu gën a takku, ñu gën a takku, ñun ñëpp ñu nekk benn say pour départ, waxuma sax commune Diamaguène Sicap Mbao, mais pour département Pikine yëpp ñu am seen résultat bu baax, mun a jàppale président de la République monsieur Macky Sall pour liggéey boo xam ne moom la démarré mu mun ko eggali. Voilà, donc lu may ñaax rek mooy jigéen yëpp nañu góorgóorlu jàpp ba nga xam ne daal dinañ jour élection législative yi de 31 juillet 2022 ñu am seen résultat bu baax a baax a ba ëpp suñu njort sax. Voilà, tey daal loolu la ñuy wax, moom la ñuy wax ñun ak suñu présidente Awa Niang, nekk présidente des femmes de Benno Bokk Yaakaar. Lu ñuy wax tey daal mooy président na dalal xelam, Pikine incha Allah dina def résultat bu mucc dayo. Voilà, message bi may lancé rek mooy vraiment jigéen yi gis naa leen, di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm, ndaxte ñoom ñëpp parrainé nañu, te parrainage bi wax dëgg Yàlla lu ñu laajoon sax def, jigéen yi def nañu lu ëpp seen jot. Donc di leen laaj tamit comme parrainage bi lu mu demee noonu te mu jaar yoon, na élection yi tamit demee noonu mu jaar yoon, nga xam ne dañuy def une victoire éclatante le jour du 31 juillet 2022. Waaw, loolu dafa mel ne semblant avancé la, mais semblant avancé rek la. Mais ce qui est sûr et certain, si élection territoriale bu ñuy génne ne xëy na communes yu bëri perte nañ ko, mais soo ko xoolee ñun ñoo gagné donc au niveau national, te loolu moo ëpp importance. Voilà, xam nga ku ne jigéen rek wax famille, wax mbooloo. Donc président de la République dafa jox gëdd jigéen ñi, parce que xam ne koo xam ne ku jàppale jigéen rek jàppal nga Sénégal yëpp, jàppal nga borom këram, jàppale nga ay doomam. Moo tax daal vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, jéego bi muy defar jigéen, jigéen dinañ ko won tamit duñ des si ginnaaw pour résultat yi mu soxla au soir du 31 juillet 2022. Kàddu bu mujj mooy kontaan naa trop si conférence bi tey ji, thème bi jaar na yoon. Ñun comité scientifique la ñu bokkoon, ñun ñii nga xam ne ñun ñoo ne comité scientifique, Sophie Ndiaye Sissoko nekk suñu présidente, ñun ñoo génne thème bi. Thème bi oustaz mi nga xam ne moom moo ko doon traité tey, malheureusement heure bi moo xaw a gàtt, mais nee na thème bu am solo la. Donc wax na si thème bi bu baax a baax, te xam naa ne politiciens yi fi nekk yëpp dinañ xam ne politique du trahir, politique du def lu bon, politique du seet sa morom di ko yàqal, politique du weer, mais politique surtout pour jàppale doomu aadama yi la. Donc pour comme ne politicien toujours moom lu may wax rek mooy politicien, ce qui est sûr et certain, su defee liggéeyam correctement, su deewee àjjana lay dem. Min Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi yëpp remercier, groupement féminin seen taxawaay yëpp gis naa ko. Vraiment maa ngi leen di remercier par benn kulum juum, mais di Dieba ma sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax ba tuuti Sow sant naa la, gërëm naa la bu baax, Sophie Ndiaye sant naa la, gërëm naa la, Kumba Diouf vraiment kontaan naa si yëpp bu baax a baax, gis naa sa taxawaay. Yéen ñëpp ku lim juum, kontaan naa bu baax a baax seen taxawaay, mobilisation bi jaar na yoon, maa ngi leen sant di leen gërëm, merci beaucoup.
Ñu gis ni da ngeen def mobilisation bu rëy ànd ak seen i ñi nga xam ne ñoo dëkk jógee Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, ñu def ay car yu bëri. Lan ngeen jëf foofu noonu ba tax bu ngeen wootee rek nit ñi wuyu si leen?
Waaw, suñu mobilisation bi tey jii lu néew la par rapport ak lu honorable député Aïssatou Cissokho di def. Ñun moom wax dëgg Yàlla yàgg nañu mobiliser ci parti socialiste bi nga xam ne ci la ñu bokk. Honorable Aïssatou Cissokho nag waa Diamaguène Sicap Mbao ñoo ko bëggal boppam ndax mbaaxam, ndax oyofteem ak bëgg nit ñi ak femme sociale bi nga xam ne moom la ko ñëpp xamee. Waaw, moom dafa nekk à l'écoute de toute la population de Diamaguène Sicap Mbao, ba tax na saa yu soxlaa rek jigéen ñëpp, mag ndaw xale dañuy àndandoo ak moom ci li nga xam ne li moom la woote. Mobilisation Pikine bi kat ñoom ñëpp fi mu ne nii dañoo laxasaayu nekk ci ginnaaw le président de la République monsieur Macky Sall, moo waral mobilisation bu metti bii nga gis moom nga gis. Jigéen ñi ñoom wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne jigéen ñi moom fu mobilisation nekk rek ñoom ña nga ca, ndax lu tax? Parce que ñoom dañoo farlu, dañoo xarañ te sincère ci li ñu nekk. Kon bu leen seeni leader wooyee rek dañuy daal di takku de àndandoo ak ñoom ci nga li nga xam ne moom la seen leader woote. Ndax boo amee leader boo xam ne bii tànqam lu la, lu mu am may la, lu mu am jox la, am sa yërmande, nekk sa wet, sa kanam ak sa ginnaaw, bu soxlaa waroo def lenn lenn lu topp ci li mu la wax.
Loolu rek moo waral mobilisation bu mag bi. Li ma leen di dénkoon daal mooy xamal leen ne daal Diamaguène Sicap Mbao moom, honorable Aïssatou Cissokho moom vraiment mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, ma leen di wax nag nañu nekk ci taxaw ci ginnaawam te xam ne seen njëriñ rek la. Nañu gën a takku, gën a àndandoo, def benn say. Bu ko defee lépp lu ñu bëgg rek dinañ ko am. Nañ ci gën a góorgóorlu, ndax ànd ak koo xam ne kii bu amee xalaatul kenn, yow rek lay xalaat. Ndax moom li ñuy wax rek femme sociale la. Waaw, ci mi ngi ci imam yi, mi ngi ci chef de quartier yi, mi ngi ci jigéen ñi, association jigéen ñi, mi ngi ci seeni leket, di leen dimbali. Kon kooku defe naa ne bu soxlaa rek nit ñi war nañu jóg àndandoo ak moom. Xanaa takku rek nekk ci ginnaaw le président de la République, monsieur Macky Sall, te xam ne lu ma président bëgg rek ñoom ci la ñu nekk. Lépp lu président woote rek ñoom ñi ngi ci. Ba tax na toujours ñu ngi rassembler seeni troupe, ñu àndandoo liggéey pour le grand bonheur du président Macky Sall. Kàddu gi mujj gi daal mooy di remercier ñëpp, surtout suñu jigéen ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen itte yëpp. Waaw, ñëw depuis ci suba ba léegi àndandoo ak suñu honorable député di ci Grand Théâtre, ci kii bi, conférence religieuse bi. Ñu di leen sant, di leen gërëm au nom de l'honorable député Aïssatou Cissokho. Kenn amul seen fay, vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax rek ñu gën a àndandoo, takku liggéey, nekk ci ginnaaw honorable Aïssatou Cissokho, seen njëriñ rek lay doon.
Honorable nag jàmbaar la ci sunu commune, parce que man dama demoon ba dama sonn gàcc, mais wax dëgg Yàlla mu yër nañu ñun ñëpp. Booba faloogul député, ñu ànd ak moom di ko jàppale ba mu falu député. Mais bi mu faloo député, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp xam nañ ne kii jar naa àndal, ndax da ngay gis nga puus ci nit ba mu falu ba pare mu wor la, mais moom loolu defu ko. Jiital samay rakk nag, Marème Gaye, ñu gën koo xam ci Mariama Gaye, ak Seex Mbay, ñuy sama rakk yooyu. Lépp lu muy def da leen di laaj xalaat, ñu ànd ak moom nag nekk ci. Mu jël ma nag def ma magam, wax dëgg Yàlla def ma madame, moo magam moog madame Jaxate, def ma seen mag. Lu ma leen ne nii la, ñu ne noonu la. Ñu mobilisation bi nag mobilisation bu rafet la, parce que indi na fi kaar yu baree bare, jiital nañ 6 kaar, andi nañ ko ak ñi nga xam ne jiitu nañ nu. Waaw, ñi nga xam ne jiitu nañ nu. Wax dëgg fa yàllaam mobilisation kenn mënu ko ci, te ku bëgg président la, ku jàppale président la. Loo wax rek mu ne nañ leen dem jàppale Macky Sall. Waaw, moo ciy jàmbaar moom, ndax ñun jigéen ñëpp a dëkk te nekk magum jëmm, te man magum jëmm laa, kenn mënu maa nax, te yàgg naa ci politique, waaye ci moom laa gën a yëge sama bopp ci politique. Li ma mun a am ci politique di ko jox samay militant, sama rakk yi di ko jox seeni militant, Marème Gaye ak Cheikh Mbaye, ci moom lañ ko jëlee. Waaye am na ñi nga xam ne dañ daan ànd ak ñun rek ñuy tàccu ak a yéeg ak a wàcc, du ñu dimbali benn militant, ba ñëpp dañoo gàccoon sonn. Moo tax ku mu woo ñu ñëw, kaar yi dafa fees dell, ñun ñëpp ñu ànd ak moom, te Yàlla rek a tax may wax. Billaahi wallaahi la seen président bu ko jàppee, billaahi na xam ne foofu rek la, na ko jàppale bu baax a baax a baax, ndax ku jara jàppale la, lu mu ko dimbalee. Ah Waaw, pare nañ ko kay, pare nañ ko bu soobee Yàlla.
Pare ngeen pour élection yi quoi.
Dañuy jóg takk suñu ndigg ànd ak Aïssatou Cissokho, madame Camara, jàppale ko taxaw. Bu ko defee suñu militant yëpp génn, suñu xale yu góor yëpp génn, commencé nañoo dox dox bi ci gox yi. Incha Allah yal na ko Yàlla may ndam, ndax président gisuñu ko ko fi tane, kon yal na ko Yàlla may ndam.